Waaye Nambe Yoro Njaay la ñuy woowee sa yaay, Ndey Kumba Sekk la ñuy woowee sa yaay. Yaay booy, yaay booy, soloor yaay booy ñuy xiif, yaay booy, yaay, yaay dëkkoo ci fu baax ñuy xiif, yaay, yaay booy, sama yaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Moo tax maa ngi nuyu sama yaay bu baax. Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma caaka Fatim Ngoone ndaana nangi. Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma caaka Fatim Ngoone ndaana nangi. Sa yer faat ma gën geen ma jey la jët ngoone jey laat mbay ndey fari bajaan samaam fàdd nañ ko boole kook ngoram. Alaaji Mbay Mawdoy sa baay, Sayer Mbay baayam, ma Mbay biraan jigéen ay baayam. Sama yaay Sidi Nuuroy sa baay, Roqaya Mbay, ma Mbay biraan jigéen ak ndekku biraan jigéen, biraan jigéen ay seen yaay, yaa si ndegeen binte sire yaayam faagay mbay aram tàkko ma jigéen joor bañkat bi góoru nday Yaasin Mbay. Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma caaka Fatim Ngoone ndaana nangi.
Acca, mi ngi noonu, way wu rëy ba nga xamante ne Kiné Lam moo ko wayoon, ki nga xamante ne moom moo di El Hadji Mansour Mbaye Mathiaka moom la reprendre. Mi ngi noonu, gis ngeen ko mbokki internet yi. Nee naa leen tey dama leen indi loo xamante ni lu spécial la. Acca, moom i tey dañuy dugg ci waxtaan bi avant tout, waaye nag ci biir waxtaan bi nag dinaa lay wax nag nga may may ay son nga ma koy yuuxul, dégg nga. Acca, mi ngi noonu. Moom i tey ñu bëggoon xam tey exactement, dañuy wax Momy Gawlo, lan moo waral Gawlo bi?
Man gawlo la.
Gawlo nga, mais xam nga gawlo yi bëri nañu, mais tey ci ban fànn nga bokkee gawlo?
Man yaay gawlo, baay gawlo, dara raxuma.
Loo bokk ak Kumba Gawlo?
Kumba Gawlo sama yaay la, parce que yaay papaam ak sama maam ñoo bokk ndey ak baay. Lay Bamba Seck ak Nambe Seck ak Ndey Kumba Seck ak Madiagne ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah, macha Allah. Depuis kañ nga commencé way?
Man dama bi ma nekkee xale bu ndaw, dama daan ànd ak sama yaay si ay programme. Léegi bu ñu àndee muy way, su may way ba tax na tey jii su ma àndul ak sama yaay sax daf may def benn affection bu ma metti. Damay ànd ak sama yaay, mu naa ma wayal. Dama daan nekk ci benn ay xew, mu naa ma wayal. Bi nga gënee nekk xale, mu naa ma wayal, ma daan may bañ, mais léegi fu mu ne maa wayal damay way.
Mais lan moo tax léegi fu mu ne laa wayal ngay way?
Parce que léegi dama ñeme.
Da ngaa màgg ci way.
Dama màgg.
Da ngaa commencé màgg ci way.
Waaw.
Lan moo tax parfois duñ la gis ci yenn programme yi comme yenn xale yi ni ñuy def, wala jaaroo ci yenn programme lu ci mel ni seen petit gàlle, wala di dem ci bokk ci nin nga concours yi?
Nekkoon naa benn concours La Voix de Diva.
Foo si tolloon?
Mais après affaire bi dañoo mujjee dem ci amatul, kenn waxatu ci affaire bi. Affaire bi, émission bi daal dafa mujjee dem. Xëcca sax moo ñu ci yoroon. DJ Xëcca. Léegi ñu mujjee perte lii bi, émission bi. Chaque mardi la daan am. Mais affaire bi dafa mujjee dem ba amatul.
Macha Allah, macha Allah. Ba tey dañuy dugg ci way. Nga nekk doomu gawlo, gawlo ci papa, gawlo ci yaay. Tey nga gis musique sénégalaise bi ni muy demee, xale yi ñi ngi ñëw, mais nag gis nañ ne nag moom i xale yi dañoo tàng nag de.
Xale yi dañoo tàng.
Xale yi dañoo mën a way de.
Yàlla baax na, man daal maa ngi topp seen ginnaaw rek ñoom ñëpp.
Tey booy xool tey ci xale yi nga xamante ne ñi ngi way tey, ban xale nga ëpp li nga koy suivre? Maanaam ki nga xam, voilà, ki nga xamante ne tey yaa ngi koy yaa ngi Dieyna Balde.
Ban xale? Dieyna Balde.
Lan moo tax? Parce que Dieyna Balde, boo xoolee yow traditionnel ngay way lu ci ëpp, te moom wayul traditionnel.
Moom parce que daf ma neex. En plus li tax mu neex ma, dafa nekk nit ku ouvert. Musuma ko gis, mais mus naa ko seen un jour. Mais nit ku ouvert la daal.
Acca, ku ouvert la. Ba tey dañuy dugg ci musique sénégalaise. Tey nga gis fi ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñoo di ñoom Kiné Lam, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñoom Kumba Gawlo, ñu ci mel ni ñoom Soda Mama, ñuy way traditionnel. Te yow ku la dégg-dégg sa voix xam ne traditionnel ngay way. Est-ce que yaa ngi leen di suivre parfois ñooñu?
Man sama téléphone boo ko gisee, ay Kumba Gawlo Seck sama yaay moo ci nekk. Sama maam Kiné Lam, maam Soda Mama. Yandé Codou Sène nag laa ëpp lu may déglu.
Yandé Codou Sène.
Ak Kiné Lam.
Léegi pour nit ñi xam ne yaa ngi déglu Yandé Codou Sène, lan nga ñuy may ci Yandé Codou Sène?
Ndigalaay Faal, woona la may zabige Kumba Faal, woona la may zabige Kumba Faal, may zabige Kumba Faal bala fara Xadija jande deb jàmbaari xeligom, jàmbaari lislaam. Nee naa leen sooy, nee naa leen waxul. Tonton Junior, bul dégg daa di gëm wala gis rek ne waaw. Gis dafa war a leer, dégg-dégg war a xool, jàppal la ci biir. Du lépp lu ñëw rek nga gëm ko. Leen sooy, nee naa lees waxul.
Wayoo wayu xale de, yow gone gi, wayu mag nga way de. Acca moomi, parole yi nan nga def ba jàpp ko? Micro.
Waa kër ñëpp tëdd. Bu ñu tëddee ma jóg, sama yaay naan ma: "Yow di nga dof." Ma nekk ci sama téléphone, sama aw ma woon sa téléphone booba. Sama yaay, ma jël sama téléphone mag bu góor, dama ko daan sàcc. Ba ma ko sàccee, su ma bu ñëpp tëddee, ma nekk ci téléphone bi di déglu, di déglu, di déglu. Sama yaay bu yeewoo war a jàpp julli ba ay 4 heures du matin, bu yeewoo war a jàpp julli, ne ma: "Yow ba tey nelawagoo?" Ma ne ko: "Déedéet." Ma nekk ci way Yandé Codou Sène bi rek, nekk ci, nekk si di ko déglu, di ko déglu. Sama yaay tamit di ma ci jàppale, may way. Su may tagg ay nit, mu naa ma: "Waxal lii, waxal lii, waxal lii." Moom daal ku nekk daal, moom moo ma gunge daal. Maa ngi koy ñaanal mu nekk sama kanam.
Macha Allah. À part Yandé Codou Sène, di nga déglu yenn ke paroles yi di ko bind bu ëllëgee nga mën see nga jariñoo ci musique sénégalaise? Comme
Yandé Codou Sène, ah, man de bëgg naa ko def. À part ça Kiné Lam, man Yandé mooy sama idole.
Mooy sa idole.
Mooy sama idole.
Yandé Codou Sène. Mais fan nga bëgg jëm ci musique? Tey gis nañ ne tey xale yi cover yi rek la ñuy topp. Est-ce que am na loo xam ne yaa ko bindal sa bopp?
Man moom Sincèrement, su ma nekkee ci musique, du ma ne du ma way cover de, mais bëgguma way cover.
Bëggoo way cover?
Non.
Parce que da nga bëgg jël say musique bopp jaar ci yoonu
Samay musique bopp laay way.
Mais traditionnel bi, gis nañ ne li ngay way def ci ëpp. Lan moo waral loolu?
Man traditionnel, man moom laay def. Du ma mës a way yeneen ay Afro, non.
Ay afrobeat ak yooyu doo ko way?
Am naa ci ay son sax, mais gisuma ci sama bopp daal. Lenn laa bëgg daal tamit ti si way, mais li may way si fee mooy ëpp daal.
Mais actuellement, est-ce que mën nga ñoo wax nekkoo ci label, yaay liggéeyal sa bopp wala dafa am ci
Wax dëgg fa Yàlla, nekkuma si benn label.
Mais lan moo tax bëggoo nekk ci label?
Dama gisul label.
Da nga gisul label.
Léegi doomu aadama yi dimbaleetuñu nit ci nit ñi si neen ci neen.
Léegi moom mi mës nga am single wala?
Benn son.
Benn son. Boobu loo ci wayoon?
Boobu maa ngi ci wayoon "Li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën cee ñaaw."
Boobu Youssou Ndour ko moom?
Non, mais sama wayu bopp la.
Sa wayu bopp la, yow yaa ko yaa bindaat.
Man maa ko Way, man maa ko toggaat ba ci biir, waxaat ci lu ma wax.
Boobu son bi foo ko dugalee? Ban studio?
Son bi tam benn sama benn studio xaritu mag. Fa laa ko dugalee.
Foofu nga ko dugalee. Macha Allah. Actuellement tey lan ngay wax ñi nga xamante ni moom moo di producteurs yi? Parce que am nga voix, xale nga, macha Allah, mën nga way, te li ngay way nit ñi dañ ko bëgg, muy traditionnel. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo di promoteurs yi ak ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo yore studio yi pour defar son?
Ñu jàppale seen doom rek. Man de soxna Momy Mbàkke, ñu tuddee ma doomu Alaaji Baara. Ah, man maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu jàppale ma, parce que bëgg naa jàppale sama yaay. Bëgguma sax di waxaat, dama am ma tànk ba tey danga may dégg su ma waxee lan laay wax ci sama yaay. Dama bëgg jàppale sama yaay. Producteurs yi, maa ngi leen di wax ñoom ñëpp ñu jàppale ma, parce que dama bëgg a jàppale sama yaay ak sama papa. Bëgg naa leen jàppale torop. Dama bëgg yor sama këru bopp, yor sama caabi oto, dugal ci sama yaay. Loolu lekk lekk kese laa bëgg.
Macha Allah.
Nañ ma jàppale daal.
Mooy ñaata nga am?
Man 2006 laa judd.
2006.
Moom yow xale nga de, ba pare di way wayu mag yi. Ah, macha Allah. Est-ce que un jour ba nga partager sa musique ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy di musiciens yu mag yi, ci mel ni tey nga yegg si seen Wally Seck, seen Sidi Diop, ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo fi teg tànk, ay ñoom Bass Thioung ak Ibro Nadio ak yooyu?
Waaw, loolu moom bëgg naa ko, surtout mag Papa Wally.
Papa Wally.
Ak Papa Sidi Diop aussi.
Ak Papa Sidi Diop, ñooñu nga bëgg yéeg seen pour way?
Ñëpp, ak Pape Diouf. Ñëpp, bañu ma kenn.
Mais yow, est-ce que mën nga woyu Pape Diouf?
Pape Diouf.
Yow munoo woyu Pape Diouf de.
Ah, mais man ñëpp laa bëgg, la tax mënuma woy Pape Diouf.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Tey foog nga mayaat ñu leneen loo xamante ne tey moom nga ñuy may balaa ñoo tëj émission bi ak balaa ngaa tàggatoo ak li ngay remercier ak sa dernier message. Tey lan nga ñuy mayaat?
Li nga doon soo ko bañee, waaw, dafa fekk nga gën cee ñaaw. Lu juddoo ci tàgg bu naawulee jaaxali mbokkam. Ablaay Daaro Mbaar, Maajoor Daaro Mbaar, ma jama Yaasin Daaro mi ci lorom jegenoo balab taawam, balab taawam, jëmbu dembaane daaro dembaane bu ma ci dembaane. Papa yow sama papa jëmbu dembaane Amadou Ndela mi ci Sambey, jëm ko Sambey lambaay, jëm ko Sambey tukusin, mu ne tàdd leen ma yóbbu siin. Papa yaa ñu sàkkul yaay ju baax, baay dundal ba say may di baawaan. Waaye yu ko mati may si Samba Jeylaani, yow yaay doom bu amee kër baay am na kër yaay. Ummi gawlooy sa yaay, waaye Nambe Yoro Njaay la ñuy woowee sa yaay, Ndey Kumba Sekk la ñuy woowee sa yaay. Yaay booy, yaay booy soloor, yaay booy ñuy xiif, yaay booy, yaay, yaay dëkkoo ci fu baax ñuy xiif, yaay, yaay booy sama yaay.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ay waay, woy na yaayam bay jooy. Mbokk yi internet yi, gis ngeen ko noonu. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Woy sa yaay bay jooy, woy sa yaay bay jooy, woy sa yaay bay jooy. Mbokk yi, mi ngi noonu. Ah, xale bi dafa am li nga xamante ni ndey jarba.
Ay waay, yow xalamal ma, Mama Rem ñëw na, Mama Rem dikk na, Mama Rem ñëw. Waay yow xalamal ma, waay jali xalamal ma, Mama Rem ñëw, waay Mama Rem ñëw na, affaire bi yow la.
Acca, sama jarbaat bi la ñu fi invité tey fii ci Setsima TV, ah, muy Momy Gawlo mi nga xamante ne Gawlo la ci ndey, Momy Gawlo, Gawlo la ci baay. Momy, lan ngay tàggatoowee? Lan mooy sa dernier kàddu?
Sama dernier kàddu lenn la: nañ gën a fonk suñu yaay. En plus ñu bàyyi col bu bon bi ñuy col, bëgguma ko.
Sol sol bu bon?
Man déedéet.
Ah, Momy, yow mii.
Man dafa Dama man sama TikTok amul dara lu bon.
xamuñu dugg sa TikTok xool fa. Ah.
Déedéet.
Ah, kon baax na. Acca, ban message ngay jàllale tamit xale yi, sa mbokk yi, sa xale yi nga xamante ni ñi ngi way, ñi nga xamante ne ñi ngi leen di def ay tentative, ñi nga xamante ne tey pour ñu génne leen ay son dañuy jaar ci ñoom naka su dul noonu pour am leen son, ban message ngay
Man moom mara naan du ma tax a naan way naa ko sax, maa ngi ko bind benn message son. Mar naan du ma tax a naan petite. Suru ba ne ubbee damay dem toog rek di rus. Billaahi du ma mës a toog fenn bañ na ma defal lii, ñu defal la lii, bañ na ma def ma def ma defal ma lii nii, ma soog lay defaral nangam wala defal ma lii di ma chantage. Kenn du ma mës a chantage. Ku ma chantage sa bopp nga chantage, parce que man seen doom rek laa. Ku ma mën jàppale, jàppale ma. Ku ma mënul jàppale ma, xaar Yàlla, xaar sama liggéeyu nday. Tonton Junior, balaa ma wax loolu damay gërëm sama maam, sama xarit, sama lépp, muy la voyante bi ci réew mi bu mag bi ñuy ummi, muy Ummi Gawlo mu Sëriñ Babacar Sy. Ginnaaw Yàlla, bu ma toogee fii bay wax ak tonton Junior, Ummi Gawlo moo tax. Moo may woo di ma nemmeeku chaque jour, di ma vocal naan ma góorgóorlu di fa lii nii, doomu Gawlo nga. Awma daal fayam daal. Sama maam, maa ngi koy sant di ko gërëm. Onka gañ sëriñ ngoone kar fu ma njaay nga bituwaar amari joor kumba faale ngi cànd bu mi xal xuus. Maam booy dundal ba say may di baawaan.
Setsima TV, L'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.